Ci commission ad hoc bi nga xam ne liggéey la bu ñuy door ngir lever immunité parlementaire bu député bi di Farba Ngom, ginnaaw ni ko ministre de la Justice sàkko ci député yi. Assemblée nationale daal dinañu ko adopté nag, mu di résolution bi jëm ngir constituer commission ad hoc bi chargé wu ngir statuer ci mbirum Farba Ngom. Commission boobee nag, neuf députés ñoom ñoo ci nekk. Ci neuf yi, Pastef am na ci Ayib Daffé, Abdoulaye Tall, Mbène Faye, Youngar Dione, Amy Dia, Anta Diack, Fatou Ba, Alioune Ndao, Ansoumana Sarr. Takku Wallu am ci benn député mu di Djimo Souaré. Également groupe des non inscrits, ñoom am ci Cheikh Tidiane Youm. Ci neuf députés yi, sept yi ñoom ñoo bokk ci Pastef, benn bi Takku Wallu, benn bi non inscrit yi.
Neuf la wala 11? Yaakaar naa ñoom ñoo am neuf de Pastef.
Neuf députés waaye Pastef moo am neuf députés.
Neuf, waaw. Pastef mooy am neuf, yeneen yi Cheikh Tidiane Youm moo nekk non aligné. Bettu ma woon.
Waaw, Pastef moo am neuf, après yeneen deux yi muy 11 waaye.
Kon daal jàppal ne kon commission ad hoc boobu moom, ah, da ngay jàpp ne 10 yëpp dañuy favorable ci rikki mbalaanu kiir laayam, ndax Cheikh Tidiane Youm, bul fàtte ne ñoom loolu la ñu campagne, réduction des comptes. Léegi rek mu des nag ci yiñ leen di indil, bu fekkee ne leer na leen ne Farba def loolu moom, dama ci daal di taxaw. Loolu mooy li ci am solo, parce que ñoom tamit seen aqulaay taala la ñu war a def. Waaye daal Fatou, sànq damay dugg technicien bi Cheikh Anta, maa ngi koy ziar. Waa assemblée de moom li wane ne liggéey la ñuy def, dañuy ñëw rek def li ñu war a def mu jeex. Nga xam ne sénégalais yi rupture bi dañ ko yëg ba ci technicien bi monté sax wala daan buñ journaliste yi masaana teew assemblée yelente kon ñu def li ñu war a def, jóge fa, ñëpp nekk ci mu teel. Waaye fa la ñuy nekk di layam layami may gaay yi luñ seeñu. Maanaam tey bu fekkoon majorité bi la, mooy ñu def lu dul yoon, bu ko defee yeneen député yi nekk fa am jóob indi njaay, bu boobaa kan lay profiter? Mooy minorité bi. Te loolu mën naa ñàkk. Moo tax bi nga gisee sax ma biñ defee loolu ba noppi, président laaj ku ci am ay observation, nga gis député kii nu mu tuddati, sama député bi, waaye sama député bi Omar Bamba Diop, xam nga moom daa yor ñaari yóbbante nag. Ay rek gars yi ne ko cere ji neex na rek, mu ne tànk laa ko mooñee bëgg a xaabaabal. Maa ngi koy tooñ, sama waay la. Da ngay gis foofu El Malick Ndiaye dafa jóg ne ko nag da ngay wax ci liñ la wax, commission ad hoc bi la yaa ca des commentaire rek yooyu. Mais ci bi muy jóg di wax, da ngaa gis commencé tamit ñi far benno soxna yooyu tamit ay député lañ. Jóg nañu nag ne ko doo ko fi waxee, ndax daa mel ni da nga koo joxañ baaraam te dafa am présomption d'innocence. Moom it biñ ko waxee nangu na. Loolu moo ci am solo. Gis nga àdduna bu ku nekk nekkee ci li nga war a nekk, ni muy yombe du compliqué daal. Loolu laay gis lu ci am. Li ngay ci gis daal mooy rupture bi ñu doon wax mu ngi feeñ ensemble saa su nekk. Voilà.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk mbir mi nga xam ne mun nañu wax ne moom mooy door ci lu jëm ci levée immunité parlementaire bu député bii di Farba Ngom. Mais également comme ni ci nit ñi di sàkko, wax nañ mën a bàyyi xel ba du am lenn loo xamante ne ni dina tilimal mbir yi, ñu jàppee ko sax benn acharnement comme ni ko waa APR di wax.
Waaw, looloo ci am solo. Te gis nga démb, malgré yiñ fiy wax yëpp, bu leen neexee nañ ko dal ci kaw Ousmane Sonko, àttan na lépp, gannaawam yaatu na. Waaye wax ji daal mooy génneel fu Ousmane Sonko jalgatee loi, def lu yoon tere, loolu amu ci. Mooy li ma wax sànq rek. Gis nga ndax fu régime bi defee lenn loo xam ne dañoo fell àqam ak yelleefam, ku ci mosaana toll, que ça soit muy Khalifa Sall wala muy Ousmane Sonko wala muy kii nangam nangam, bu ci nekk da ngay gis ne régime bi fi nekkoon, rawatina ensemble sax, fa la ñuy njëkk a jalgatee seen àq. Maanaam la ñu waroon a def wala muri seen balaayu kiir laay defuñ ko, war a mën a sukkandiku ci député yi defuñ ko. Wóor na la loolu ay irrégularité la yoo xam ne jalgati nañ yoon avant daray xew. Lii nag bépp régime lii mooy sa taxawaay. Niñ ko tàmbalee ñuy ñaan mu continuer noonu. Suñu 50 ans yi ñu fi nar a def, incha Allah, lu ñëw rek na gën a rafet. Loolu mooy li nga xam ne moo am solo, mooy kenn du ci gis loo xam ne mën nañu ne régime dafa jalgati yoon. Nit gis ci politique ak wala bu ko contrôle du ko def ak wala lim farag moom ak nangam nag, yooyu yëpp na fekk daal saa yu la nit bëggee wax dara, yow bu mu la fekk ci Bum ci bu la séddee ci gaalu xaj, bu mu sa fekk sa tànk. Mooy bu ñu xoolee sa digganteeg Barthélémy Dias la nit mën a xool ne wujj sa wujj politique la, nga ne ko wax ma fenn foo xamee ne jalgati naa àqam wala am na fu ma laalee lu yoon santaane, du la ko génneel. Bu dee ci kaawu Farba bën na ni gisoo fenn foo xam ne jalgati nañ, du justice te du ci législatif. Loolu nag bu amee ci dëkk, sant Yàlla la ñuy def. Moo tax suñ demee ba gars yi di ci jàpp, dem bay évoqué naan lu tax tàmbalewul ci 1000 milliards yi ñu waxoon, lu tax fii, lu tax fii, loolu rek lim lay wan mooy lépp gongo. Quand on n'a pas grand chose à dire, Fatou, il faut dire gongo. Loolu la waa ji wax de. Kon gongo.
Voilà, gongo ci yéen, mais gongo.
Déedéet, gongo ci réew mi rek, déedéet.
Mais gongo bu moom ci APR ak Farba.
Waaw, Farba amuñ luñ wax ci yoon.
Ak ay nitam.
Waaw, léegi nag Farba ñoom nañ ma andil rek fu ñu jalgatee yoon. Xam nga bu dee Xalifa mën ngaa ñëw ñu ne la kii tabb nañ ko fa député la ak yooyu. Dañu war a respecter immunité parlementaire am. Respecté wuñ ko. Biñ demee dabuwaat ci àtte bi daal koy dem mujj defaat, xam ne ñoom ñoo juum. Bu dee ci Karim Wade def nañ ko. Yu bari yoo xam ne nii boo demee fekk nañu sax kii bi nu mu tuddati 6 mois yi nga xam ne kii na ñu yokkaat ko. Bu dee kaawu Ousmane Sonko def nañ ko. Nekk na ko contumace si il est arrêté wala s'il constitué prisonnier lui-même wala nangam, gis nga fa la am. Am na loo ci wax, waaye fii Fatou dama laa bëgg moo xam yow bu fekkee xam nga ko en tant que présentatrice, wala ñoom ñi nga xam ne militant APR wala ku mu mën a doon, nga indil ma nga ne ma fii daal dañ fee jalgati àq ak yelleefu l'accusé, dañ ma ko wax.
Yeggaguñ foofu également.
Waaw, kon mais fi ñu toll gisoo ko. Non, fi ñu toll nii daan nañ fi toll nga gis ko. Fi ñu toll fii fi bu fekkee ne gis nga ko nga ne ma nii fii. Bu amul tamit, ah, nga xam ne amul rek, neel gongo. Loolu baat bi yomb na de. Neel ba fi ne nii gongo, loolu laa lay laaj léegi.
Man.
Waaw, neel ba fi ne nii gongo, parce que dama lay laaj ndax gis nga yow loo xam ne c'est injuste wala gis nga ko wala gisoo ko, question la de.
Non, gisuma ko, li ñu war a.
Ah, kon gongo.
Jaarale fa lañ ko jaarale.
Kon gongo.
Voilà, ñu ñëw ci composition bi nga xamante ne ni moom moo di député yi nekk ci commission bi. Peut-être ñu ci bari am na ñu ci ràññee, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Youm moom mi nekk ci non inscrit yi, mais également waa Pastef ñi nga xamante ne ni nekk nañ ci boobu commission, parce que bu ñu ci gisee Ayib Daffé, Abdoulaye Tall, Mbène Faye, moom également peut-être mu ngi soog a nekk député. On a Youngar John, Amidia, Anta Diack, Fatou Ba, Alioune Ndao, Ansoumana Sarr. Nekk na nit yi nga xamante ne ni peut-être ñu ràññee lañ, rawatina ci wàllum yoon ñu Abdoulaye Tall, Ansoumana Sarr également, moom itamit juriste la.
Même Yungar.
Ouais, même Yungar. Voilà, mi ngi noonu, ay nit yoo xamante ne ni peut-être am na benn taxawaay boo xamante ne nii am nañu ko.
Waaw, même Amidia nga xam ne nekkoon détenu yàgg fa, xam nañ comme li Cheikh Saad bi wax rek, wax dëgg Yàlla en haut niveau daal lañ la gars yi nekk. Wax dëgg Yàlla am niveau bi kawe na. Ñi nga ci gis yëpp loolu la. Li ci des mooy li ñuy séentu ci ñoom ñuy jub, jubal, jubbanti, te jàpp naa ne loolu moo waral seen engagement politique. Te loolu bu fekkee ne gis nga ko ci ñoom, da ngay jàpp ne la ñuy def mooy dëgg. Te problème bi nag maanaam même bu fekkoon ne yow amoo benn background bagage député, da ngay mën a am benn assistant ku la assister. Bu fekkee ne sax defuñ ko ci kii bi muy forcément, tey mënoon nga am benn cuun boo xam ne sa xarit la, wala koo xam ne sax nga du sa xarit sax, nga xam ne teg nañ la foofu, mais nga jël ko ne ko nangam ak nangam, mu teg la ci axe. Mën nga ko def avocat, mën nga ko def keneen ak keneen ak keneen, pour xam ne kii jox nañ la suffisamment d'éléments. Farba Ngom, wax dëgg Yàlla, boo indi woon liir yi nàmp sax, xanaa bu fekkee ne bi ñuy nàmp daan nañ dégg vidéo mu naan jël na taxaw fii ci, comme ni ko Bamba Diop waxee, taxaw fii ci perchoir bi, dàqul ne moom def na nangam, day assumer ko. Waaw, man dama jàpp ne moom bokk na ci activiste yi njëkk. Mooy teel nañoo wan bopp, maanaam lanceur d'alerte bopp, maanaam moom lanceur d'alerte boppam la. Lancé na, wax na, jël naa, moom jël na, du ma ko weddi, man damay assumer, maa ngi nii, maa la jox. Waaw, kooku bu ñu ko tuddee ci lu mel nii kay mooy kon xam nga loolu ñoom lu ñuy àtte commission ad hoc bi, ndax suñ naataangoo bii di député, parce que mënuñu ay tappale rek. Comme tey mën naa la indil kaawu Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse, doon te jubóole nañ leen bañ juboo ba Thérèse bàyyi mu sedd. Waaye bu bàyyiwul woon mu sedd, bi leen justice wooyee, xam nga daa jàppoon nañ date bi. Maanaam député yi mënoon nañu ne ah, pour justice kii leen, faaw ñu rikki seen balaanu kiir laay, bu leen neexut, su leen neexee mën nañu dem demal seen bopp. Waaye bu boobaa buñ taxawee assemblée, député yi mën nañ ne waaye ñun liggéey bi ñuy liggéey fii ci ñaari nit koo xam ne diffamation boo xam ne nangam ak nangam jaru ko, duñ ko dindi, kon doo ci mën dara. Léegi nag bu fekkee ne nag waa ji dañ ko tudd ci viol wala ñu tudd ko ci vol wala mu triandé alalu jàmbur ak yu demee noonu. Léegi ci la ñuy teg, bu fekkee ne procureur bi dem na ba xam ne fee yi indice yi mu jot jar na mu ñu yóbbu ko en instruction wala pour mu dem ci juge d'instruction wala yu demee noonu. Ci diggante boobu lay bind ministre de la justice, ministre de la justice moom bind assemblée, laaj président assemblée ne dafa am benn député ci yéen, dafa yeyoo ñu topp ko. Léegi nag moom ci boppam mooy dajalewaat député yi en tant que président assemblée nationale, comme nii nga ko gisee, ñuy def li ñuy wax commission ad hoc boo xam ne dañu war a mat 11, waaye moom mu am avocat bu koy layool. Bu ko defee ñu xool ndax mérité na maanaam ñu dindi mbalaanum kiir laay wala déet. Su député yi day ba ne ah, ay la yéwén kat, lii ab député waru koo def, ay la yéwén kat, lii intérêt réew mi la, dañ ko war a saytu, dañ ko war a xool. Bu ko defee nag ci la ñuy daal di taxaw, gars yi kii ñu ci commission ad hoc bu ñu noppee daal niñ def tey ba ruggi ko noonu. Bu boobaa nag la député yi di voté waat, ñu woo leen en plénière. Bu ko defee kenn ku nekk nga wax luy tax wala nga voté pour ñu dindi ko, wala nga wax lu tax nga voté contre pour ñu dindi ko, wala nga tax jàpp ci sa njàmbur mën a wax lu tax su fekkee ne jël nga kàddu. Moo tax ba fi mu ne nii daal faatu mi ngi baax.
Mi ngi baax. Maa ngi doon jéem a sax envoyé message ki nga xam ne moo di honorable Ansoumana Sarr, mais mi ngi may xamal actuellement dafa nekk réunion. Peut-être bu fekkee ne pare na laataa ñuy noppi ci émission bi, dina gën a dugg mu leeral ñu seen liggéey naka la demee. Mais également Saa Wolof yaa ngi koy wax léegi, moom Farba Ngom jot na sax constitué li nga xam ne moom moo di défense am, jël benn ay avocat yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko fas yéene layool, bokk na ci ñoom maître Doudou Ndoye, maître bu.